Amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax di bëggee internet nga xamante ne ñooy bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV, site bu baax bi. Wéy leen di abonné, di laal seen cloche de notification. Am Géant moo fi nekk ak ki nga xamante ne mooy Ziggy Marley. Ziggy Marley, Am Géant. Am nag bi mu fi jógee ci ndam lu neex la jógee, waaye mu ngi dajawaat ki nga xamante ne mooy Ziggy Marley. Ñu ànd ak Ouzin Production, borom projet 305 lutteurs yi. Ziggy Marley, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la wax baa am nga jàmm, di la ñaanal jàmm yow tamit, di ñaanal promoteur bi Ouzin jàmm, di ñaanal sama adversaire jàmm, di nuyu waa Fass Boye gi ma jógee, xam nga, waa Mboro, waa Jël ak waa Njar, waa Kër Mbir, waa Liir, waa Jogo, xam nga, di nuyu waa son bi yëpp, waa tund woowu yëpp, maa leen di bëgg, di siyaar ñëpp, waaw.
Ayca Ziggy, Am Géant, doomu Géejawaay bi, nuyu naa la.
Waaw Madou, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seenente bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur. Xam nga, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ouzin, xam nga, di nuyu sama dëkkandoo yi waa Géejawaay yëpp, di nuyu ñu ma àndal, ku si mel ni Fils de Waalo ak Elton, xam nga, di nuyu sama coach Père Dora, xam nga, sama coach Pa Omar, xam nga, suñ président Pa Fall. Waaw, di nuyu tamit Pa Mor, sama xarit la, sama grand la, sama lépp la. Di nuyu sama papa Abdou Ndour, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu suñu waa kër yi ñëpp, ma fi yaa am géant bi, xam nga rek, kullukum kul lim da ngay juum, waaw.
Loo dugal ci xale Mboro bi?
Non, xale Fass Boye.
Xale Fass Boye, xale Mboro bi, lu la dugal ci moom Ziggy Marley?
Waaw, parce que naanaan la, champion la, xam nga, def na ay parcours am côté boobu noonu. Ñun xeebuñu kenn, képp ku ñu xam ni yaa ngi def dara rek, suñu làmb boolee dañuy bëree.
Kon làmb leen.
Waaw, bu nekk mbër boo xam champion la, mi ngi bay waaram, day mobiliser, day fecc, mi ngi daan.
Te yow looloo lay neex.
Waaw, te man loolu may neex quoi. Xam nga tamit làmb du Dakar kese.
Waaw.
Ah, faa nga ñam côté boobu, boo leen daanee ñoom ñu xam la. Waaw, te damay ñam saa pour ñu xam ma quoi.
Ziggy. Waaw. Lu dugal ci Am Géant, doom Géejawaay bi?
Waaw, ji ñu déggoo ñaan jàmbaar day bëgg a jàmbaar.
Ah.
Waaw, loolu la wax quoi.
Kon jàmbaar nga, moom jàmbaar la.
Moo jàmbaar la.
Ñaari jàmbaaree daje.
Man 2018 laa dugg si làmb. Benn defet laa arrêté 2018 boobu ba léegi maa ngi bëri. Six combats la am, quatre victoires, benn nul, benn défaite. 2018 ba léegi laa wax de, mosuma année balance.
Ah.
Te ku ma téye ma lay defaral.
Am Géant mi, lan nga ko war a wax jour làmb ji?
Waaw, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal sama bopp ak mboolem supporter bu topp si ginnaawam ak bu topp sama ginnaaw. Xam nga, du suba ñëw dëgg suñu bopp, ñu bañ naxante.
Ah.
Waaw, loolu laa gëm.
Ah, da nga bëgg a wax kon moom day naxante.
Non, maam day Xam nga la laay bañ.
Moom day naxante, day puluf. Ah.
Man lépp lu ma wax jëfe naa ko.
Wala mu dem ba ci biir delloo avance.
Déggoo li ma la wax de.
Yow yaay delloo avance bi yow.
Laaj ma kii.
Ah.
Ñaari adversaire dañ doon daw taxawoon ne moom mooy troisième bi.
Mais moom mi nga xamante ne ñaari adversaire daw na la, moom mu dëggal boppam ñëw ne mooy jël avance bi.
Waaw, góor Yàlla la.
Ah.
Góor Yàlla mooy def loolu gaan.
Ah.
Ragal mooy siisu, mais góor Yàlla lu siisu.
Ah.
Ci jàmbaar la.
Am Géant, dégg nga li mu wax?
Waaw, moom
Am tournel ngeen jegente.
Sànq mi moom sànq mi ngi xaañu naan ay am naa ay six combats 2018, moom moo mu njëkk si làmb. Man 2019 laa bëree, te damaa bëre tey ñu xëy lendemain corona ñëw, ñu toog 2 ans làmb amul, te maa ngi ni six combats laa am, am ci cinq victoire. Yoo xam nga bu baax a baax ñu ma war a bëreel du ñii sax. Parce que yow xam nga ma, ñu ma bëreel ñëpp damaa neex ak ñoom, mais ñu ma daan ñoo gën nekk champion sax du moo ko.
Mais lan nga koy wax? Mi ngi nii jàkkaarloo ak moom, Ziggy.
Non, Ziggy Marley amul lu
Ziggy ngi nii, xool ko mu xool la. Ziggy, xoolante leen fii, rusantel amu fi ba ngeen lekkee avance bi na rusantel bi jeex.
Non, Ziggy Ziggy amul lu ma koy wax lu dul mu ñëw Ndakaaru ak jàmm ak salaam, xam nga, ma dalal ko.
Xool ko mu xool la.
Xam nga, wax naa ko ko, waxaat naa ko, dama ko yërëm parce que yoon retouram day metti.
Fan nga teg loolu yow?
Parce que day ñibbee ay jooy.
Ci lan nga teg ci loolu?
Day ñibbee ay jooy, te si kàttanu Yàlla, si kàttanu borom bi, sama combat ak Ziggy mooy gën a yomb sama lamb yëpp.
Ziggy, wuy ko, jàkkaarloo.
Waaw, xam nga nit ki moom kenn ku ne sa bëgg-bëgg rek yow.
Looy nappee Ziggy?
Jàkkaarloo wala da ngaa peur.
Wa arrière.
Maam nit ki.
Looy tiit?
Arrière ni tuuti, yow ñëwaatal.
Maam nit ki kenn ku ne sa bëgg-bëgg ngay wax quoi.
Waaw.
Waaw, moom yéeneem la wax rek, man tamit sama yéene laay wax. Xam nga, ñun ñëpp dañu, xam nga, ñaan si Yàlla mu may ndam quoi. Yàlla mooy xam.
Mais combat bii nii dina am xeex bu saf saf.
Non, combat bi day am bagage bu neex.
Sampu jaaga xeex.
Xam nga lu tax?
Yaag Am Géant.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Moom droitier la, man gauche la.
Eh.
Waaw.
Kon yow seetaan nga booy.
Déggoo ma la, man képp ku taxaw tànk droit sama kanam maa la man.
Wuy ko.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, nga teg gauche, nga teg droite, pied boo mun teg maa la mun. Man du ma calculé ne ay gauche laay bëreel, droite laay bëreel. Boo indee droite di nga daanu, soo indee gauche di nga daanu, nga indi talonné avant, arrière, devant, lépp da ngay daanu, incha Allah.
Mais Ziggy, dégg nga lu mu wax?
Déggoo li ma la de, képp kuy teg droit si làmb may teg gauche maa la man.
Ki daf maa réere.
Xam nga la may problème bi?
Matu ki daf maa réere, seetaan ma tax naa dal say bët nga seetaan ma bu baax.
Xam nga la may problème bi?
Kii moom xamul nu mu demee. Combat ma jóge, Yàlla xam ne moo ko gën tar fuuf.
Ah.
Waa jege daanu ma.
Bi nga jógee.
Waaw.
Nga déclaré blessure.
Man mi.
Si victoire la jóge.
Kii si blessure la jógee.
Si victoire la jóge.
Kii si blessure la jógee. Si machine la jógee, machine.
Ah waaw, machine laa jógee, d'accord naa.
Mbër, nañ bàyyi naxante bi.
Machine man mi.
Si machine nga jógee.
Waaw, dëggantaan, waaw, si machine laa jógee.
Mais tamit nangu loolu.
Ci des yéen ñaar.
Mbisaan nga daan.
Waaw.
Yàgg la joor da ngaa machine.
Waaw.
Parce que da ngaa blessé, loolu nga wax.
Waaw.
Waaw, kon topp nañ la te seetaan nañ la. Mbër, bàyyi yooyu. Bàyyi naxante bi rek, nañ wax lu am.
Dëggantaan, mais li nga wax yàgg na de.
Ah, mais en tout cas nañ wax lu
Mais li nga wax yàgg na.
Mais ki topp
Lat Dior ma bëree moom yàgg na.
Mais dama ni la nañ wax lu am.
Non, vérité, li nga wax am na.
Waaw.
Lat Dior may bëree moom dama blessé. Mais combat boobu mën na.
Xam naa la.
Mais d'accord naa.
Mais yow kii mu ngi lay topp de.
Non, moom ni may toppee laa koy toppee.
Ah.
Moom dama xam di wax, man ma xam téye. Waaw.
Barki Seydina Mohamed. Billahi wallahi wa taala.
Daggee jéngi da ngay dox ci kawam.
Kii Fass Boye bu mu dëkk.
Waaw.
Am naa fa wàll. Mais moom xamul loolu.
Mais loolu denc ko ba làmb ji jeex rek.
Waaw, jeex na.
Da ngay dagg jéngi ñëw ci Ziggy.
Dee ñu may dara nag, yow doo ñu may dara.
Waaw.
Da ñuy may ma wax ak moom mii.
Mi ngi nii kay, man dégguma la, génn naa ci yéen ñaar, mi ngi nii.
Moom si kàttanu Yàlla.
Tuuti tuuti nga jàkkaarloo moom.
Ah.
Jàkkaarloo ak moom.
Moom si kàttanu Yàlla, xaw ma day dóor, xaw ma lu muy def, mais si kàttanu Yàlla day daanu.
Matu.
Bu la neexee rey ma, mais da ngay daanu.
Matu. Maa bëggam la kii suñu taxawee bagaar.
Ne ko am sa
Su déggoo ma la am mi suñu taxawee bagaar. Dina xam ne loxo yi ko doon del ak bii bokkul. Lu leer laay tegal nii.
Kii dafa maa yeb quoi. Kii xam nga mu yeb ma.
Ah.
Kii nit kasa la, aduna du yàgg ba mu doon rab wala ba mu doon malaaka. Am nga nopp, ma am nopp.
Nit ñi bokkunu.
Déglu la, nga am bopp, ma am bopp, nga am loxo, ma am loxo.
Bokkunu de.
Mais nga danga may duma lu foote, danga may duma.
Fi ñaak yëpp jàmbaar.
Su ronos yaa ngi nii, maa ngi nii.
Xoolal.
Maa la su ronos nga danga may duma.
Mais maa la ëpp doole.
Bak Sëñ Tuubaa maa la doole.
Maa la ëpp doole fuuf.
Wallaahi doole mbaal nga am yow, doole xëtti jën. Loolu rek nga am, mais weesoo loolu amoo beneen doole.
Ki ma ko téye.
Xëtti jën moo la ko def.
Barke Alxuraan, kii dama ko téye. Dina laaj kii ndax nit la wala lan la moom mi.
Wala dëmm la wala rab la.
Wallaahi asim dina iseloo si xelam. Maa la ko wax fii. Te suur baa man maa ngi toog plateau.
Billaahi doole xëcc mbaalam.
Kii ma ko téye. Barke Alxuraan, fu ma ko téye du pas. Fu ma ko non du fii. La ma bëgg a téye naa ko téye rek.
Doo téye dara.
Non, du lii de.
Nee na keroog làmb ja
Eh, kii bu ma ko téye dama koy amaale ba mu ñëw. Xam nga Reug Reug am na fa combat ne da koy tur dog.
Waaw.
Ah.
Yow noo koy def?
Kii dama koy ñaari kaar. Loolu moo ñaari kaar.
Mooy lan?
Mooy ñoo xam. Dama koy ñaari kaar, ñaari kaar laa koy def.
Kon ki mbaal la fi mu ne nii wala
Mbaal la kii gaan.
Mbër bu ñu solo mbër, ñu napp ñu si làmb nañ nekk.
Waaw, mais wéri de. Mais ñun Mais ñun lu nekk da nga koy tiitaroo.
ñu déglu rek.
Ñun géej gi mool nanu si géej gi nañ dëkk.
Waaye moom mi xam moo ko boolee géej.
Ah.
Dem nappi, dem si gaal yi, loolu ko boole, mais entraînement du ko yóbbu géej. Waaye il est connaît lui très bien, il faut nga xam ne dama laa xam.
Il est connaît lui.
Il est connaît lui très bien, il faut mu xam loolu.
Eh, nee na il est connaît lui très bien.
Xool, Yàlla xam na ni. Yàlla xam na ni.
Ah.
Billahi wallahi, bu combat taxawee léegi di fekkee benn suur raw na ma matinal moom, Yàlla na ma daan.
Kon ñaata séance nga def fi mu ne nii? Ñett.
Ma ñetti séance laay def laay kii Laay kii.
Salle ak contact. Matinalu salle ak contact.
Matinal, salle, contact, man defuma benn séance, dama koy daan.
Ah.
Incha Allah.
Ah, ayca, signature bi neex na. Ayca, tàggatoo, lan ngeen ngay woo ci combat bi? Jàppale.
Maa ngi woo sama kawmaan yi, waa diaspora bi, du ma leen fàtte leen woo. Xam nga, du woo mboolem ku dëkk Fass Boye, ilimaan yi, xam nga, sama mag yi, sama rakk yi, di woo sama yaay ak sama papa, xam nga, di woo sama ndijaay, xam nga, mu jàpp si combat bi, di woo Aliou Badara Seck, Aliou Badara Seck mu jàpp si combat bi. Xam nga, maa ngi woo waa Fass Boye gii yëpp nag, di woo waa Jogo, waa Lit, waa Télénaar, waa Jëlëg Pël, xam nga, waa Mboro, waa Xonk yooyu, waa Lompul, maa ngi woo ñëpp ñu jéem a jàppale ma si combat bi incha Allah. Di wax ñoom 37, ñoom Pambour, faatoo ma leen. Singo sama waay dafa am combat le 18 mai, Boy Gënda dafa am combat le 26 mai. Waaw, kees ka incha Allah, may ñaan ñoom ñëpp ndam incha Allah. Maa ngi bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Ziggy Marley maa ngi lay bëggee, nga defal ma ñaan. Xam nga.
Yaa ngi woote mu dem am lu muy wax ak kee, benn gàllaaj lañ ko fa jox.
Non, kii moom lu mu def day daanu.
Moo tax moom daa fàtte ay gàllaaj.
Benn gàllaaj lañ ko fa jox.
Moom gàllaaj yaa ngi ne si mbuus da ngaa fàtte.
Benn gàllaaj lañ ko doon jox fee.
Mais xam nga lu mu
Woon na ko jox bi dafa fekk mu commencé ba pare.
Mais yii yëpp du débat.
Ah.
Laa daan du lii.
Ah.
Laa daan.
Ayca, jëf nañ, kontaan nañ ci yow. Ayca, wooteel.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp, xam nga. Ñu ngi kontaan si moom bu baax a baax. Xam nga, voilà, ñun suñu làmb li la. Ñun dañuy jaay suñu làmb. Ñu suñu làmb. Mbato déglu ma, da nga kaa déglu, déglu ma, ma sant gërëm. Mais mbër ba ma jaaxal si nag kii bi woote bi. Ah, da nga fàtte woo Can Diop. Woo ko, sama xarit la, dañuy déggante. Woo Can Diop.
Yow doo bàyyi waa Fass.
Non, Can Diop ko gën a jege, da ko war a woo.
Yow doo woo waa Fass Boye.
Daa war a woo Can Diop, moom xam na lu may wax. Lees waxul nag.
Loolu la ciy def code, dégg nga? Mais da nga ko waroon a woo, moom nga war a njëkk woo. Parce que mooy defaral ginaar yeeg yooyu noonu, xam nga.
Nu mu tudd? Thian Diop.
Thian Diop.
Ziggy Marley mu ngi lay Ziggy Marley mu ngi lay woo.
woo ko, woo ko, jox ko, jox ko. Jox ko mu woo ko. Mbër, woo Thian. Jox ko mu woo ko.
Wooteel.
Thian Diop sama xarit, maa ngi lay woo nga jàppale ma si combat bi. Après lu mu war a lekk dinaa la ko jox, nga joxal ma ko. Dégg nga? Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Géejawaay ñëpp nag, xam nga. Di nuyu ñu ma àndal, ku si mel ni Elton day bëri le 2, xam nga. Le premier. Loolu combat kii bi rek. Ah, di ko si ñaanal ndam. Waaw, moom suñu waay la, suñu grand la, suñu lépp la. Xam nga, di nuyu tamit fii sa waalo. Di ko ñaanal combat, Yàlla dafa ko si ndam. Xam nga, di nuyu Badamin sama xarit, sama lépp. Xam nga, di nuyu suñu waa écurie yëpp, mafia am géant bi. Di wax Modou Modou yi, bolog yi seen loxo la nekk. Assane, Yàgga, Daouda, sas naa leen benn bolog yéen ñett. Daour borom Italie, sas naa la bolog. Abdou Bangam day def social, sama koñ la dëkk. Bëgg a neew ko dem dëkk Almadi, Ouest Foire, Nord Foire, xam nga, dem Noosi. Mais si digg ñàngatang mi la dëkk. Abdou Ba Grand Mara daf lay ñaanal ba pare di la ñaagal. Xaalis weex taal la may jox. Mais bii paa sas naa la benn bolok, benn 200 000 la boo jëndalee supporter bolok. Soxla wuñu luñ noosee, soxla wuñu dara. Xam nga, di woo tamit Ali ak Belende. Ali ak Belende, ñaari seex yi nga xamante ni lu ma xew la ñu ngi si. Xam nga, seexi Jackson yi lees waxul, ñoom dañ ciy jàpp di ma may ndugu di def lépp. Ba ma dalee bëri sama carrière ba léegi ñoo gérer ndugu bi. Di kontaan si ñoom, di leen ñaanal. Xam nga, di nuyu ñëpp daal, di bëggee ñëpp. Am di woo tamit waa Joal, di woo Fara bu baax a baax. Xam nga, waa Joal kulukum jarul may lim tuur foo dama fay teg kot. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di wax nañ jàpp si combat bi. Sirle lu mu def daanu, bu fa demul demee sax daanu. Xam nga, waaw, di woo sama mbokk naar yi, leen wax Xabibu Xabibu laa al kërsan bi. Lay Zigri Marley, ñoom xam nañ loolu. Waxuma la Ziggy Marley de, Zigri Marley, ñoom xam nañ loolu. Maa ngi woo ñëpp daal. Yee.
Taxawal. Waxaatal naar yi dafa cangoon naar yi, nga ne naar yi.
Waaw, di woo sama mbokk naar yëpp, xam nga, di wax laa Zigri Zigri Zigili Zigili Zigri, ñoom xam nañ loolu. Il est Zigri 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 Marley.
Zigiri Zigiri.
Marley. Ñoo xam nañ loolu, moom nañu fecc naan yaa Zigri Zigri naan ni seen loxo, ñoom xam nañ lépp, xam nga.
Ayca.
Maa ngi si woo di kontaan nag si Ouzin quoi, moom suñu waay la, suñu lépp la. Mention spéciale. Ay mercredi mi ngi siy dégg lu nekk. Ñun ñi si bëri dañ siy dégg lu nekk. Mais ñun Ouzin nañu am. Bu ñu keneen soxla woon, Ouzin soxla ñu. Barki jeen di Yàlla Mouhamed, Ouzin nañuy bëreel. Parce que am na jom, am na fulla, am na faale, te kenn du ko yeb. Te min ñuy jàppale ñun. Moom xam na, man xam naa. Bu su ñoo topp si dara, wallahi la ji dañ koy ñaanal bu dem ba tëgg roi des arènes. Te mi ngi si yoon bi, te mi ngi si gëm-gëm bi, te dina ko am incha Allah. Moom borom baax la quoi.
Kontaan nañ ci yow. Looy wax promoteur bi, Ouzin Production?
Waaw, Ouzin gars di ko sant rek. Ndax bi ma xamante moom yàggul quoi. Moo ne miinu ma quoi, du ma tëgg quoi. Mais xam nga.
Noppil yow.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér quoi. Ndax mbaax moom mbaax rek moo koy fay quoi. Wax dëgg fa Yàlla jàpp na si quoi. Ndax booba léegi maa ngi bëre kees si jaxase di ma tëggal ñoom Baye Samba yooyu. Mais looy dund rek da nga si ñaan Yàlla avancement quoi. Te fii mooy aller ba amul retour quoi. Moo tax ma bëgg a ñëw si aller ba amul retour bi. Waaw.
Bég naa ci yow.
Waaw.